Bismillah يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له أمر يا من لا شريك له.
Enquête 221 ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Li mooy safar ci la ñu ne boobu ba tey bañ leen wanee ay jàng ngeen dégg ko waxtaane waa kër Serigne Touba yëpp. Ñu ngi ni nag ci digg Médina, fii mooy diwaanu Galas. Bu ñu waxee nag fii daanaka histoire la, yaatu na, lu bëri xew na fi, bëgg Faalu la woon. Ñu ngi ci diwaanu Galas bu Serigne Afia Mbacke Falilou. Ñu ci ziar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy sëñ Baara mi nga xamante ne moom mooy xalifa Serigne Afia, waaye ziar ci bu baax a baax ki nga xam ne tamit moom moo di Serigne Galas tamit bu Serigne Afia. Mi ngi noonu mbokk enquête 221 yi dañuy dugg ci biir neex la ba pare ak jëwrinu soxna yi, jëwrinu góor yàlla yi, kenn ku nekk daanaka wax ñu li nga xamante ne ni moom la dundee tey mbégte bi ñuy waaj a dem fa la nga xam ne mooy Touba. Nañ dem ci jëwrin dellu si waat. Waa kay ñoom mi ngi noonu enquête 221 ñu ngi ci diwaanu Galas. Bu ñu nee diwaanu Galas nag yaakaar naa ko xool jëwrin xam ni yàgg na ak ñoom jëwrin Badou. Boobu ba tey coronavirus bi tax na dara xewul, ñu daal di tijjiwaat mbir mi Ila Touba. Ana tey mbégte bi ngeen am lan la?
Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibra Fall. Ñii Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Cheikh Jëmb Fall maam mi fi maam Seera Fall mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal sunu baay ba Cheikh Afia Mbacké, yàlla yàlla yokki leeram taas ñu ci barke. Di ñaanal Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké Afia moom mu fi wutu baayam tey mu yàgg fi lool. Soxna Biba, boo déggee ma ne jërëjëf Serigne Touba, lii ak cant la. Coronavirus bi métti woon na lool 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 lool, jaaxle woon nañ, waaye ñun ay taalibe Serigne Touba lañ. Coronavirus du tax ñu bañ a liggéeyal Serigne Touba. Bi coronavirus bi amee ñi ngi liggéeyal Serigne Touba à travers les réseaux sociaux ak WhatsApp yeeg yëpp. Waaye tey lii cant la. Tey ku seetaan lii nga xam ni Baye Fall yi, xam ni Baye Fall yi namoon nañu cant yi. Ñun lii rek la ñu xam, xëy na maam Cheikh Ibra Fall yi ak xasida Serigne Touba yi. Suñu toogee gisatuñu ko, mu gëj a am, waaye lépp Serigne Touba la. Jërëjëf.
Tey mu mel ni ñu ngi waajal li nga xamante ne moom mooy Ila Touba 18 safar. Tey ngeen commencé ko ni kon yéen boo leen demee Touba nan la war a demee?
Waaw, bu ñu demee Touba ni ko Serigne bi diglee rek mooy mesure barrière yi, takk masque yi, gel yi, te màggal gi na nga ko daan defee at mu ne rek. Li si Serigne bi wax mooy lan? Jàng alxuraanu karim, jàng xasida yi Serigne Touba, santale ko Serigne Touba. Serigne Touba dani ñëw leen santale ma sunu borom, waxul santale leen ma man. Kon tey ñun lu ñu mën, lu ñu am ak lu ñu mënta am ci àdduna, Serigne Touba moo ñu ko jaral. Moo tax ñu tàmbalee ko ci 18 safar gi. Amaana sax Serigne bi moo ni nañ ko yemale rek, waaye ki noonu romb lii Barke borom Touba Mbacke, Serigne Touba Seera Fall rek, barke Baye Afia, jërëjëf.
Bay ba yaram la ndaje Hamdi Mustafa. Yàlla buur bi moonu moom la ilaha illallah Muhammad Rasul.
Mi ngi noonu, góor yàlla yi ci lañ bokk, waaye soxna yi tamit am nañ ci kàddu. Mu mel ni soxna Ndeye Gueye en tant que jëwriñu daayira bii di diwaanu Galas, boobu ba tey def na 6 weer daanaka ñu aj yëpp yëngatu woon leen fenn. Mbégte bi ngeen am tey ba ngeen reprendre seen activité muy cant yi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sadid lisaani nawir jamaani safir amaani wasid baraayi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonente bi, ñu ngi sant Seydina Muhammad, di ñaanal sëñ Touba sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool, di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmba Fall, di ko ñaanal jabootu borom Touba yëpp ak kulli paaleem ak ko Baye Fall yëpp. Mbégte mi ñu am nag bii baa soxna Alimatu, ñun mënuñu koo sax mesurer, wax dëgg Yàlla, parce que ba feebar bi amee ba léegi yëngu-yëngu amul, dara amul. Mu mel ne xew-xewu borom Touba bi dafa ñëw rek, mu mel ne affaire bi mel ne bal, mu nekk mbégte moo xam ne wax dëgg Yàlla du ma si wax sax du ma fi jógee, ndax lii mun naa wax ne c'est une grande première, musul am ci àdduna. Événement bu toll ne màggal Touba bi moo tax événement yi yëpp am, moo tax kii bi am quoi. Maanaam feebar bi mun nañu wax ne waajtaayu màggal gi moo tax ñu bari yëguñu feebar bi, te loolu dañ koy sante suñu borom, di ko sante borom Touba mi nga xam ne moo ñu defal lii. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla ñun suñu wax du ci bëri, Serigne Touba rek la ñuy sant, wax dëgg Yàlla, di sant mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fi, di sant suñu jëwriñ Badou Ndiaye, di sant waa diwaanu Galas. Wax dëgg Yàlla ma teewal fi tey nag suñu jëwriñ soxna Sana Faye, nga xam ne dafa xawoon am benn empêchement, ma teewal ko fi. Maa ngi leen di jaajëfal, dama kontaan naa, mënu ma sax wax, mënuma su may wax sax du ma fi jógee.
Daanaka mu mel ni dinañ dem Touba, mesure barrière bi fi sëñ Mountakha Bassirou def, takk masque ak yooyu, ana yan matuwaay ngeen ci tegee?
Waaw, sëñ Mountakha moom li mu wax rek ci la ñëpp di tënku, ci la murid yëpp di tënku, ndax moom sëñ bi daf ñoo wan yoon, kon duñu def lu dul topp ko ci li mu wax, ndax ñun ki fi nekkal Serigne Touba moom la ñuy topp. Wax dëgg Yàlla du ñu def daal lu dul daal li sëñ bi digle rek ñu topp ko. Ma may ñaax ñëpp nag, sama mbokku taalibe yëpp, ku ne nga topp li sëñ bi wax, jël say précaution, topp mesure barrière yi. Waaw, loolu daal laa am ci lu ma ci wax lu jëm ci wàllu feebar bi. Ku nekk daal nga jël say matuwaay, ndax sëñ bi moom wan nañu yoon ba pare.
Alayhi wa salama.
La jamala la.
Dëgg la, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Rijal rijal la la
Dëgg la, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Abo rijal rijal la la.
Dëgg la, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Abo rijal rijal la la.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kuréelu xasida yi mu mel ni yëngatoo leen fenn tey ba ngeen commencé, mbégte boo leen jàkk am.
Waaw, auzu billahi, bisimilah, inna waar Yàlla. Ñu sant Yàlla, julli seen bi, sant seen ñaari waajur, sant Serigne Touba Xaadimu Rasul, sant Cheikh Afia Mbacke Fallou mi waral lii. Boo gisee lii nag, boo gisee lii ni ñu retourné tey, retrouvailles lañ def, maam ñu def ouverture, Cantu guddi ajuma yi ñuy defal saa su ne, ndax guddi ajuma bi dafa nekk bés boo xamante noonu ça fait longtemps, depuis 1999 ba léegi ñu koy matal. Yàlla dogal ci dig dégal bi presque 6 mois Covid bi fi jaar, moo waral boobu ba léegi ñu taxoon teg maanaam xiin yi, teg kuréelu xasida yi, teg lépp. Tey nag mu nekk ouverture, ñu boole di ko fasaale di santaale Serigne Touba. Yàlla dogal ñu nekk si biir safar di ko tàmbali si bismillahi rahmaani rahim, te ñaan Yàlla matale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Moo waral ne tey nag bés ouverture cant yi la, moo waral tey ji am mbégte mi ci àndal yëpp, moo tax kenn ku ci nekk mënul tey boppam. Soxna si, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la bëggee wér. Jaajëf Fall.
Enquête 221 mi ngi noonu. Waxtaane nañ leen lu ne ci Serigne Touba, dund nañu mbégte safar bi, wàccuwaay bi ba keroog ñuy dëgmal. Fi mu ne nii moom Ila Touba la, diwaanu Galas lañ jëwoon, fi nga xamante ne nii mooy 37 laa taxaw. Fii lu ne xew na fi, sikarkat yu bëri sosoo nañ fi. Déglu ngeen Cheikh Mbaye, déglu ngeen Henri, déglu ngeen sikarkat yoo xamante ne macha Allah, xaside yi lépp fii la amee ngir rek kenn muy Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul. Mu mel ni mesure barrière yi moom daanaka ñëpp xam nañ dañ ciy tënku. Kon dañuy jox daje incha Allah ni ki déwén, ndax xam ne moom Ila Touba ba pare. Jaajëfal bu baax a baax Mortale Kébé bi ma àndaloon, Ngatte Baye Fall ak ki nga xamante ne nii moom moo di Ismaïla Ndoye Iso. Jaajëfal bu baax ñi ma fi fekkoon nag di waa diwaanu Galas ci yaatal beeg ci accueil bi. Incha Allah ñu jox leen dig daje ci beneen i jotaay ak yeneen i événement ba déwén incha Allah.
Bismillah يكفيني أقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله يا من له أمر يا من لا شريك له.